Day dem VAR.
Kawo.
Day dem VAR.
Kawo.
Lamine dafa mel ni
Attention.
Kawo laa gis.
Attention.
Kawo laa gis.
Day dem VAR. Arbitre dem na VAR.
Kawo laa gis.
Mbaye Gouy Gui ni mu bëree combat bi baaxul, Lamine.
Déedéet, déedéet. Wax nga ko sànq, bëri na contre nature.
Lamine, li mu bëree baaxul.
Nature.
Dafa bëri contre nature.
Pied gauche ak pied droit. Heure bu la pied gauche bi ëmbee, am nga problème.
Xam nga lii problème mu combat bi.
Waaw.
Lamine, lii problème mu combat bi mooy loxo gauche bi nekk ci ginnaaw, loxo bi Mbaye Gouy Gui di xeexee ci ginnaaw.
Waaw.
Moom moo ëpp force ci bëre bi.
Waaw.
Te amul accès ci biir bëre bi.
Aywa, action baa ngi noonu.
Ah, Lamine.
Arbitre ñëw na, arbitre ñëw na.
Arbitre ñëw na.
Est-ce que
Kawo, li jël la.
Lamine, Niang Ballo mbërum arène la.
Li jël la.
Oh oh.
Li jël la.
Arbitre lu mu wax? Niang Ballo daan na Mbaye Gouy Gui.
Waaw, jël laa gis de.
Niang Ballo daan na Gouye Gui, nee na ngeen toog.
Jël bu leer laa gis.
Niang Ballo daan na ko.
Xale bi nañ ko bàyyi xel.
Bëri na ci xel.
Lamine, Lamine.
Staffam tey bëri nañu.
Laay, Lamine daanaan la.
Lamine, Niang Ballo.
Mention spéciale ak staffu Niang Ballo bi.
Lamine, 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 Niang Ballo li mu bëree moom mooy yoon.
Waaw.
Yoon.
Waaw, mbër da ngay màgg.
Waaw.
Waaw, mbër booy màgg sa combat yi dafa war di gënante.
Waaw.
Comme Waaw.
Xoolal fii.
Fii la kawotee. Fii la lamb ji yàqu.
Dafa bëri contre
Ko door koy berkil.
Fii la lamb ji yàqu.
Père Mbaye Gouy Gui dafa bëri contre nature. Xaarim Anta yaa ngi Xaarim Seck, Xaarim Abo Fiw yaa ngi koy wax.
Waaw.
Ni bëgguma mu def lu mu mënul.
Bilaay de, li mu mënul, lu mu mënul la def.
Bëgguma lu mu def lu mu mënul.
Loolu la def. Dañ ko kawate.
Li mënul la def, Lamine, li mënul la def, Lamine.
Dañ ko kawate.
Lamine, Mbaye dafa bëgg a wan Sénégal njaay gi dama mën a xeex, ñeme naa.
Ah, ñeme doy deet.
Déedéet.
Eh, gis nga ko.
Lamine, mbër da nga am looy moom.
Ah si, quatre appuis am na.
Am yàgg na.
Quatre appuis am na.
Yàgg na, fii dafa lang rek.
Fii quatre appuis am na.
Fii dafa lang rek.
Waay waay waay.
Fii dafa lang rek.
Lamine.
Parce que mënoo jiital pied droite, pied gauche bi ëmb sa pied droite, nga bëgg a xeex ak moom.
droite,
Heure bu la dëree da nga koy jël.
Xam nga lu ko gën a sonal, Lamine?
Waaw.
Xool ko, gis Waaw.
Mooy loxo bi ci ginnaaw. Moom lay bëgg di bëree, moo ëpp force, xoolal.
Waaw.
Léegi loxo boobu noonu, Niang Ballo dafa def, dafa bëreeg moom wet. Nangul taxaw jàkkaarloog moom ba ni combat bi jeexee, nangul taxaw jàkkaarloog moom.
Waaw waaw.
Léegi nag moom dañ ko liir, mais moom liirul ni mu war a bëree.
Dëgg la.
Lamine, mbër du def lu mu mënul.
Déedéet.
Mbër du def lu mu mënul.
Lamine, mbër buñ naan lay da ngaa ragal, da ngaa ragal.
Wallaay.
Waneel na da ngaa ragal di daan.
Waaw.
Moom moo gën damaa ñeme di daanu.
Dëgg la.
Parce que lii nii dafa fekk si naar ci guuxum soow.
Waaw.
Waaw, loolu la def.
Loolu la def.
Waaw.
Parce que kii.
Loolu gis nga, Lamine.
Waaw.
Mental dafa baax ci bëre. Ki nga xam ne mooy Niang Ballo, moom dafa teg tànku càmmoñ ba pare ëmb pied gauche, pied droit bi di doxe wet, di arrière, mu koy topp, muy arrière. Heure bu jógee mu door ko remise, heure bu dogee mu door ko percule. Noonu la bëreeg moom ba daan ko jël bi mu ko daan.
Ñang
Gis nga, mbër day am lecture de jeu.
Niang Ballo mën na bëreeg roi des arènes de.
Amul ku mu mënul bëreel.
Mën na bëreeg roi koo xam ne jël na roi des arènes, Niang Ballo mën na bëreeg moom.
Waaw.
Lu tax nga wax lii?
Ah non, dama xam ne dafa bokk ci xale yi nga yi ñu war a mën a may chance, da cee bokk.
Waaw.
Parce que li muy day dégg ne ful, Lamine.
Bàyyil ba muy ñëwaat.
Ah.
Bàyyil ba muy ñëwaat fii.
Lamine.
Waaw.
Lamine, Eumeu Sène.
Waaw.
Mënoon na mënoon mën na bañ Caatu Yoof. Mën na bañ Caatu Yoof.
Waaw.
Mais Eumeu Sène mi ku ko proposé Niang Ballo mën na koo jël de.
Mais wax boobu man nan laa koy déggee, bañ Caatu Yoof nangu kii?
Waaw, parce que tax la, parce que coow moom mooy tax.
Coow.
Waaw, làmb nag des fois xale bu am coow nga daan ko moo gën nga daan mag mu amul coow. Te Niang Ballo dafa bokk ci xale yi nga xam ne mbam mu dalee ni topp.
Waaw.
Léegi ma loolu mën na ko permettre mu bëreeg koo xamante ni sa warul bëreeg moom ci làmb. Loolu mbam moom moo koy def. Gris Bordeaux ak kii ñooy bëre de. Ak Diop 2 ñooy bëre de. Ada Fass, Balla Gaye numéro 2 ñooy bëre de.
Waaw.
Waaw, kon loolu la, loolu doy na.
Léegi Niang Ballo Prince ndax jaadu na?
Waaw, làmb la bu ñu bëggee, làmb la, làmb la, mais mën nañoo moytonte, mën nañoo moytonte, mën nañoo moytonte.
Li Xaadim wax, loo ci wax?
Wax Xaadim li mu wax làmb la, parce que tey grand contre petit moo xew. Grand contre petit dafa yàgg ci làmb. Heure bu ñu demee ba am génération boo xam ne dañu war a jeexal ci làmb, dañuy def grand contre petit, ñu may chance, ñu may chance petit yi.
Xaadim.
Loolu yàgg na am.
Xaadim. Boobu ba léegi yaa ngi insister.
Waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi insister.
Waaw.
Ci coach yi nga xamante ni ñoom ñoo yor mbër yi.
Waaw.
Ci musculation, il faut ñu xam làmb.
Non non non, Lamine.
Il faut ñu xam sport bi.
Lamine, Lamine, Lamine.
Waaw.
Lamine, loolu la xam la moo tax ma ciy insister.
Il faut ñu xam ko. Waaw.
Bëri na tey mbër ñëw ba ci làmb, at bi soufflé du mën a bouger. Lañ ko sëf ca salle ba la.
Dëgg la.
Salle musculation, mbër dafa am ñu ko mën a entraîner ak ñu ko mënul entraîner.
Dëgg la.
Du da ngay nekk moniteur rek pour mën a entraîner mbër.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey xale bi tey ku ko gis.
Ak Mbaye Gouy Gui ngi ñëw, dafa ñëw pour contester.
Non non, Mbaye Diouf Mbaye Gouye
Sûrement dafa ñëw pour contester.
Non, fii lu ñuy contesté amu fi.
Waaw, mais am na ci droit, am na ci droit.
Mais Lamine, le grand champion Petit Lo mu ngi noonu.
Petit Lo ngi noonu.
Am na ci droit, Petit Lo.
Tey flèche bi génnul.
Nee naa la Nee naa la xale bi.
Flèche bi génn bu baax. Flèche bi dal na dalaat.
Nee naa la xale bi.
Waaw.
Bàyyam Modou Lo rek laa koy xoolee. Xale bi dañoo dem maak moom France.
Walaay ndeysaan.
Mu daan Coly Faye daan.
Ma ne ko: "Ah fils, lii ma gis nag." Mënuma père, làmb la. Ma ne ko: "Ñi gën a ës ci làmb ji ñëpp yaa ngi leen di daan. Lan mooy sa secret?" Mënuma père, man déglu rek ak entraîner rek, teel a tëdd, yeewu dem entraîner ji, loolu mooy sama liggéey. Waaye fa ma gisoon baayam Modou Lo, maa nga fay gis xale bi. Yàlla na ko Yàlla defal yoon bu baax. Mais mi ngi liggéey, mi ngi bëre ci yoon, li muy def mi ngi koy gëm na ko, bëgg na ko, te xale la boo xamante ni heure bu ñëwee ci làmb def différence. Mbay guy gi yegg si na, mbay guy gi yegg si na, mbay guy gi Waaw.
Mbay guy gi ngi noonu day ñëw pour xool combat. Abal ma, abal ma, abal ma. Mbaye ngi noonu di xool si combat am digganteem ak Ñang Baalo.
Waaw, lu ko war la def, Lamine.
Waaw, def na lu ko war, lu ko yoon may.
Waaw, lu ko war la def.
Aca Mbaye, sa première réaction lan la?
Bàyyil mu dem.
Bàyyil mu dem. Lan mooy sa première réaction, Mbaye?
Bàyyil mu dem ma xool la.
Joxaat ko combat bi, jox ko ko ci angle yëpp.
Joxaat ko combat bi.
Waaw, jox ko ko ci angle yëpp. Aywa, mi ngi noonu Mbaye, continuel foofu, da ngeen a jóg, arbitre woote.
Champion, loo gis?
Aca Mbaye, lan mooy sa réaction?
Non, garaawul.
Waaw, waxal rek, waxal.
Non, garaawul, maa ngi Doo jubul.
Sportif nga, def nga li nga war. Def nga li la war yëpp.
Masawul, masawul say supporter.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di masawu samay supporters yëpp.
Waaw.
Walaay, walaay, ndeysaan.
Maa ngi masawu samay supporters yëpp.
Waaw.
Gis naa seen taxawaay, niñ ma taxawoo jàppale ma. Maa ngi gërëm nag waa Bawal gépp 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 gépp. Bawal gépp maa leen di gërëm. Di gërëm bu baax a baax waa Ndakaaru. Aw ma seen fay, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa taxawaay bi, gis naa lépp.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Li ñu yoon may nag dinañ ko def incha Allah, lu ñu yoon jox ñu jël, dégg nga?
Kon da ngay def recours.
Waaw, lépp mën naa ne. Ma demee waxtaan ak samay mbokk rek, lépp lu mën a ne garaawut. Parce que ki ma doon bëree champion la, mën na maa daan, mën naa ko daan. Lamb la rek, dégg nga?
Waaw.
Yàlla baax na, kontaan naa.
Allez, du courage, du courage. Jaajëf champion.
Du courage.
Petit Lo.
Waaw, maa ngi bëggee.
Waaw.
Andil ñu combat Petit Lo bi.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Waaw.
Ginnaaw boo ma sant Yàlla, jublu sëriñ bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant waa Parcelle bu baax, 1 ba 26, di sant waa Ñoojoor yëpp. Di sant bu baax Faya sama frère. Di ko bëggee bu baax a baax. Di ñaanal sey jàmbaar sama rakk, Yàlla may ko ndam samedi incha Allah. Samedi maa koy indi. Maa koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di sant sama gaay yi may àndal bu baax.
Dinañ ñëw ci sant bi.
Di jaale sama coach Ngom.
Ngom, waaw.
Waaw, sama coach.
Ngom, waaw.
Waaw, yaayam dafa génn àdduna.
Ah, wax nga dëgg, maa ngi koy.